Un état de droit comme le Sénégal, interview ci nit boo xamante ni si xëy na dangaa am ay jafe-jafe ak yoon.
Waaw, day gàccaal démocratie bu Sénégal, parce que wax dëgg neex Yàlla, doon na loo xamante ne Maïmouna Ndour Faye, quoi qu'on puisse dire, li ñuy wax rek, cari garab dafa war a jox cër taati garab, parce que ci caru garab bi taatu garab bee koy màggal quoi. Kon Maïmouna Ndour Faye dafa bokk ci ñi nga xamante ne dafa yàgg dundal démocratie Sénégal ci wàllum presse, te gàcce lay doon ci dans un pays boo xamante ne gis nañ Aïssatou Diop Fall barki démb lam wax, mu ne réew mi lu muy rëy yépp ñaari patron de presse yu jigéen la am, muy Aïssatou Diop Fall, Maïmouna Ndour Faye. Ñu waroon investir jox leen, waroon leen tatagal, waroon def ci ñoom, mais malheureusement da ngay gis ne acharnement, répression, jaay doole ak bëgg liberté, privation de liberté ci wàllum presse. Te loolu moom, comme na nga koy waxee rek aji, loolu mënut a jàll, parce que réew mi avant indépendance la, réew mi avant 1960 la. Senghor lañ mën a jàpp ci suñu xel ci histoire fi muy yem, mais laataa Senghor am na li ko jiitu. Léegi le cas de Maïmouna Ndour Faye, lu tax ma ne la gàcc la, wax dëgg neex Yàlla, lii nii Madiambal Diagne def muy émission à distance, Maïmouna Ndour Faye daf ko defaraloon Diomaye. Diomaye Faye def na fi émission à distance ndax amut jot, Maïmouna Ndour tàllal ko micro mu wax ci réew mi, te bu boobaa instant boobu la gënoon garaaw, te Macky Sall mayoon na ko Diomaye, ndax temps yooyu ñëpp, temps yooyu lañ doon jël ay baatu terroriste di ko tooñee Pastef, ay baatu maanaam force occulte di ko tooñee waa Pastef, jël gàkk-gàkk bu gën a ñaaw ci réew, ay raykatu nit comme ñoom nañ ko doon defee di ko gàkkal waa Pastef. Te teewut Maïmouna Ndour Faye xam na ne li muy am ak maanaam rapport ak waa Macky Sall yépp ak waa APR, muñ la muy muñ, donte Diomaye amuloon jot mu defaral ko émission à distance. Kon lan moo mën a soppeeku tey ba émission à distance bañ doon defaral kii di njiiti réew di Diomaye Faye, tey ñu war ko ko bañal? Jour boobu man démb sama yaram dafa daw bi ma gisee maître El Hadj Diouf mu ñëw ci garabu 7TV bi di lay. En tout cas bi ñuy defaral émission Diomaye Faye à distance keroog, maître El Hadj Diouf moo toogoon, moo nekkoon le star du plateau. Mais imagine toi entre 3 ans ci ginnaaw nga xool ko ren, Bassirou Diomaye Faye mu ngi ca palais ba, mais ki nga xamante ne moo nekkoon invité d'honneur du maître El Hadj Diouf, tey mu ñëw 7TV, ñu ne ko mënoo gis Maïmouna Ndour Faye. Loolu dafay reculer loolu la démocratie. Gis naa Yoro Diallo mu daal di binde mu ne Osama Ben Laden sax, moom mi ñu doon jiiñ terroriste sax, fexe nañ ba ay CNN dañ ko doon jox ay kàddu muy wax, France 24 dañ ko doon jox kàddu muy wax. Maanaam média sax ab criminel la gën a war a mën a soxla, parce que ñi lay déglu, bu fekkee criminel nga, maanaam nga wax ñu dégg la, mën nga ci soppeeku. Te maanaam rôle média mooy di fësal lu baax, di fësal lu bon. Tagguma Madiambal Diagne, même bu doon yéefar la wala même bu doon raykatu nit ba mu leer ne maanaam loi daan na ko moom, maanaam c'est un délinquant financier, kerek dañ ko war a mën a jox loxo, parce que dama jàpp ne réew moo xamante ne démocratie amu fa, réew moomu day nërmeelu. Xam nga man li ma gën a def gàcce ci arrestation yi mooy, imagine toi ñu ne la justice bu Versailles, Madiambal Diagne moo ko wax, moo ko ne personnalité bi nga am ci réew mi, élégance bi nga am ci réew mi, seen chef d'entreprise bi nga am ci réew mi, ni nga toll ci àdduna bi, mayu ñu lay téye prison. Donte boo demoon Sénégal tey mën nañ la tëj, mais ñun demal sa kër, jaratul sax ngay présenté wu, parce que am nga garantie de représentativité. Mais état bii lan lañ jàpp? Nee nañ Djily Mbaye, këru Madiambal Diagne bi nekk cité Djily Mbaye ci wetu armeeru Yoff, nee nañ da koo sàcc. Ñoom loolu la ñuy wax, bëgg saisir ay këram. Te Madiambal nee na 2001 fekk Ousmane Sonko est-ce que amagum na bac, ci la am maanaam li nga xamante ne mooy kër ca Djily Mbaye. Deuxième bi, ñu ne këram bi nekk virage daf ko sàcc. 2001 est-ce que Diomaye amagumoon na bac? Foguma ko. Te këram bi virage 2005 la ko am.
Bien sûr.
2016 bii nii, maanaam kër bi nekk Wakaam fii nii ci cité Batrin, te doomu Madiambal Diagne di sëñ Saliou moom ko xaw ma Mouhamed, 2016 dañ ko def. Te 2016 fekkagul boo doon def sondage ci Ousmane Sonko, 10 personnes yoo jël kenn ki moo ko ci xam.
Tout à fait.
Kon kooku moo mun a ñëw. Moo tax ñoom Madiambal Diagne, bu ñu xoolee kanamam duñ ko gis Madiambal, mais Macky lañ ciy gis. Maanaam lii yëpp dañ foog ne képp ku mës a séq ak Macky Sall jàmm, ci kaso bi nga war a faatoo. Loolu waral tey gis nga arrestation Maïmouna Ndour Faye boo xam ne dama jàpp ne gàcce la pour un république.
D'accord, bàyyi ñëw ci Maïmouna. On reste un peu sur Madiambal Diagne. Alors est-ce que jàppoon tamit le gouvernement wala régime bi am na leen lu ñu ragal ci Madiambal pour bañ mu wax, moo tax ñu bëgg ko kutu ni Madiambal du waxee ci dëkk bi? En plus am na ay révélation boo def un peu. Dina ñëw ci loolu, mais de quoi ce régime justement a peur pour mën a bàyyi Madiambal mu exprimer wu ci li nga xamante ni xëy na moo nekk tolluwaay wala mu wax xalaatam ci li nga xam ne moo xew, te mënoo jàpp ne pare bàyyi ko tani ko doo défendre, parce que Madiambal nee na ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk seen ay njabootam saisir nañu justice, loo xamante jëlee nañu ko pare indi ko Sénégal, ba léegi nii ça fait presque 3 semaines, 21 jours, gars yi nanguwuñ cee wax.
Waa ragal mbuqat, ragal sax daa tuuti, dañoo mbuqat maanaam contre Madiambal Diagne. Ils ont l'obsession de Madiambal Diagne, ils ont la peur de Madiambal Diagne. Dañ ko ragal. État bi lu ne fàng kenn du ko jeex aji.
Tout à fait.
Ragal ab nit mooy police jël defaral la cachet de départ ne la mun nga génn réew mi. Nga jékki sa état wala sa justice ne la doo génn. Loolu ragal la, parce que ab gendarme moo bind mu wax ne Madiambal Diagne désormais mun na tukki fu ko neex. Moom moo ko wax, waxuma ko. Beneen bi, ragal nit du weesu yow Madiambal Diagne jour le 23 la génn réew mi. Cadre ragal bi état bi ragal Madiambal, jour 23 la génn, mosuñu ko def maanaam benn interpellation, maanaam note boo xamante ne dañ koy wax ne bul génn réew mi. Ñu bàyyi maanaam ba Madiambal Diagne yegg France, ñu jël seen logiciel bind ci maanaam date di 24 à 16 heures, ñu wax ne Madiambal Diagne jox nañ ko maanaam li nga xamante ne moom mooy këyit buy wane ne warut a mën a génn réew mi. Te Madiambal Diagne nee na informatique du fenn. Kon ñoom ci wàllum informatique dañ ci def njuuj njaaj, bàyyi ba Madiambal Diagne génn, ñu modifier seeni logistique, wax ne Madiambal Diagne jotoon na interdiction de sortie du territoire, te moom dafa ne amut. Ragal doomi aadama, xam nga luy ragal? Ba booy gis ragal mooy mbir bu amee nga war si jàpp fukk, ciblé si kenn ndax bañ ko. Nee naa la Madiambal Diagne xooluñu jëmmam, mais Macky la ñuy gis ci jëmmu Madiambal Diagne. Moo tax ñu ne la Madiambal Diagne nee na moom si ñëwul ak état bu Sénégal, si ñëwul ak état bi de, benn société mooy Ellipse Project la signeel. Léegi ab député, ab kii, ab avocat, muy pa boobu rek borom karaw bi.
Clédor Ly.
Clédor Ly moom moo wax ne, te Madiambal moo ko wax, te gëm naa ne du ko fenal ci rajo. Clédor Ly moom moo wax ne Madiambal moo ne Clédor Ly moo dem ba diwaanu France wax patron yi yor Ellipse Projet na leen soxlawuñ leen, ñi ñu soxla ci biir maanaam xam nañ seen bopp, mais du yéen la ñuy ciblé, yeneen lañu ciblé. Kon même seen avocat sax ñoom dañuy xam ne ñoom li ñu soxla ci mbir bi mooy ki nga xamante mooy Madiambal Diagne.
Tout à fait.
Xam nga lan mooy ragal nit? Madiambal daf la ne 49 prestations de service ak 49 li nga xamante ne moom mooy ay sous-traitance, ñoom ñoo nekkoon ci biir Ellipse Project, mais ñu jël 49 yépp baal leen, téye Madiambal Diagne pour tëj ko kaso. Deuxième bi mooy am na ay général, ay commandant, ay borom daraja yu nekk ci réew mi yoo xam ne ñu ngi ci biir maanaam Ellipse Projet, bokkoon ci affaire bi, xamoon au courant ci li ci ne. Parce que bu ñu nee Madiambal Diagne da doon mbubboo dëru bay di tabax ay tribunal, di tabax ay li nga xamante mooy ay centre judiciaire. Te nee na loolu ay général, ay commandant, ay procureur nekkoon nañ au courant que ne Madiambal Diagne moo yor loolu. Mais Madiambal
Même l'actuel président de la Cour des comptes.
Waaw, imagine toi, imagine toi. Léegi bu la waxee loolu mooy que ne réew mi réewu yaama neex la. Gis nañ la amoon nga jàmm ak Macky Sall, doo am jàmm. Léegi nag xam nga li jigoon Macky Sall ci di tëj askan jigul nguur gii nii, parce que mënu leen jig Macky Sall lu mu munti xew. Nee naa la aci booy tëj, boo gëstoo na nga xool bilan, mais amoo bilan di bëgg di tëj, loolu munta ne. Réew mi da ngay liggéeyal nit ñi ba pare, boo leen tëjee ñu ne ba mu jotee pour mu liggéey liggéey na, ba mu jotee pour mu tëj liggéey na, tëj na. Mais tey yow liggéeyoo, amoo bilan, naqar bi nit ñi di am sax mooy ñi nga war a dem tëji kaso, ñooñu ci seen wàllum bopp kaso yi rek nekkuñu dans des bonnes conditions. Loolu kese mu doon double pénalité, parce que Sénégal koo fi tëj double peine lay tëdd, parce que jaañ jaay ko doole, tëj ko ba noppi, condition yi muy nekkee ci milieu carcéral, ah, tëj ko, tëjaale ay njaboot bi. Loolu xam nga loolu moom wax na ko. Nee na dañoo bind Nations Unies pour arrestation arbitraire yi ñu def ci ay njabootam. Muy sëñ Saliou Diagne, muy ab mara boo xamante ne imagine toi, yaay sama xarit, sëriñ nga, ma ne la bàyyi naa la njaboot gi. Kon maanaam réew mi sax ndénkaane danger la fi quoi. Madiambal Diagne sëriñam la wax ne bàyyi naa la njaboot bi. Ñu téye ko kaso, xamuñu ndax dafa duggoon xalwa. Mun na am sëriñ boobu sax bokk na ci ñiy lëlu dëddu jamono ngir rek réew mi am jàmm ci ay ñaan, mais ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Beneen bi léegi dañ ne Madiambal aji démb da nga wax ne Madiambal Diagne dafa daal di daw. Lu tax ma ne la mënut a doon daw? Maanaam il est dans ses droits, te nit boo amee, quand on a la pain sur la planche, on s'en occupe. Yaa ngi comprendre? Loolu la Babacar Justin Ndiaye di wax. Léegi moom pour ne la dawul, yaa ngi dégg mu ne la un certain Djibril Silla di ab blogueur guinéen. Moom ci wàllum boppam bi ko justice Guinée soxla, waa Sénégal dañ ne duñ ko yóbbu Guinée parce que Guinée peut-être ñoom amuñu yaakaar ne justice équitable moo fa ne. Mais yow naka la doomu Sénégal ab Guinée di soxla doomam ne nañ ñëw ñu juger ko ci sama réew? Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne mooy Sonko bañ. Léegi France ne ñun dañuy téye Madiambal Diagne pour juger ko, yow nga tuddee ko daw. Loolu je peux pas comprendre la fin. Mënuma ko comprendre.
Mënuma ko comprendre. Loolu tamit jaay doole la, te jaay doole ba nañ ko jaay ci ñeneen, mais bu ñu xool ne journaliste la woon, dafa contrôle lu ñuy def, nga bëgg ko tëj. Ousmane Sonko dafa war a doon un gentleman.
Exactement.
Police doon un gentleman, ñëpp war doon gentleman. Mais mënuma comprendre benn acharnement bi.
Ah oui.
À la fin, li Abdou Nguer def, est-ce que duñ dem sax dëkki Gambie? Parce que dëkk bi amatul sécurité.
Neexul.
Te moom loolu lañ ko jàppee.
Alors Cheikh, ba tey ci l'affaire Madiambal, mu mel ni def na benn révélation bu xaw.